Ak xelam bu ñuy takkab jànk xalaat na dina mës a taw a tax mbaa mu laaj te leeraay jënt bi ku mu juumloo ba jëndu la pétrole daa mës a fanaan ci lëndëm ndax day soy. Nit ñëpp jënd pétrole nga ne ko masu ko jant baa ngi daa mës a fanaan ci lëndëm mbaa ngaa baani leer du noonu. Ah Alaaji Papa rombee tàkkusaan bi jëndi pétrole nga naan ñee ñàkk fay ba toog boo watuwul mos a fanaan ci lëndëm parce que jant bi day dem te day yóbbaale leer. Kon ñun ñii am na ñu nu fi jiitu woon, du noonu, am na ñëpp ñu ñuy relevé bu neexee bu naqari. Kon sunu sax giñ fii sax fexe ba defaraat waale ci dara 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 gënu te ne naa kuy jeex ñu yóbbu la ci luy jeex, indi ñu yóbbu la fuy jeex, indil la fa yuy jeex, sant la nga liggéey lu dul jeex, boo waanewul doo arrivé. Maa ngi koy waxaat, kuy jeex tàkk ñu yóbbu la fuy jeex tàkk, indil la fa yuy jeex tàkk, ne la liggéey fa liggéey bu dul jeex faw soo waanewul boo wattuwul doo arrivé. Àddina day jeex, yi ci kaw àddina day jeex, nit ki ci kaw àddina it di jeex. Yàlla ne ko nangoo fi gaaw gaaw a jóge liggéeyal liggéey goo xam ne daan ci am pay gu dul jeex, su borom xelluwul laa ne du arrivé. Yàlla nu Yàlla tette, Yàlla nu Yàlla dimbale, Yàlla nu Yàlla jàppale bi jaay rasulillahi. Service Yàlla yi amu ci benn boo xam ne néew na ci boog boo dal dul gis njëriñam. Tereem yi néew na ci boo dal dul gis ak loroo. Lu mu ne la ba ko, ba ko rek baax, bëggu ko da la bëggal lu baax. Lu mu ne la góorgóorlu ci, góorgóorlu ci, teel a yeewu. Ñi dul julli sax te bëgg wërsëg dinañ ko def, parce que dinañu biddantikat du gudd fan. Maa ngi lay bëgg a nettali ñetti ci biddantikat du ko dal, dara baaxu ci, du gudd fan. Yàlla ñu ci Yàlla musal fan wu gàtt ak a bon, du bari wërsëg, soxla mu tëë faju, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ma dem taarit du ko yomb, biddantikat taar du rafet, du bari wërsëg, du gudd fan. Waaw, yii ñett dara baaxu ci moom, bu amul àjjana yi baax na, yii jar naa teel a kii na mu tudd. Mbokk yu xonq yi duñu julli sax ñu tuutee ciy bind. Dégg naa ci mag mu ne Sidi Haaj Malik radiyallahu taala anhu ba mu nekkee Ndar di foytu xam-xam, ku daan guddee tëdd daan na takraaru bindam lu si yàgg, yeesal njàppam di naafi. Am bés nag mu di ko def ba mu guddi, mu ne naa wéer sama wet ji noppal. Ba mu langaanii di yóotu fenêtre am pour tëj, mu ngi jàkkaarloo kër Wesiya wala Sukaay wala Dalmas, benn kër ci kër yu mag. Mu ngi fekk patron baa ngi takk weer yu weex ta lamp bi di vérifier kar. Si daaj Malik bëtam ne toq ci moom, mu yuux ne moo kii di toxal àddina rek, ndee moo mën a ñàkk nelaw ak lalam bu nooy ba. Man Malik ma bëgg lu ma musal bàmmeel, bëgg ndam bés pénc di mu ub sànni palanteer yooyu yeesalaat njàppam fa la ko fajal.